Ko defee rek, suñu deuxième question dañ ciy dugg nag ci mbirum ki nga xam ne mooy seen collègue di Pape Alé Niang. Tout récemment gis nañ mu am maanaam li nga xam ne moom mooy liberté provisoire. Boobu ba léegi lañu doon xeex, muy journaliste yëpp. Jaar na fii sax, suma jumul, Sud FM, di nekk koo xam ne kenn du ko présenté. Waaye ginnaaw bi ñu ko jàppee, dañaa gisoon nañu bari ñu ngi doon génn, ñoo xam ne ay journaliste lañ sax en même temps, yemu ci, waaye ci ñi nga xam ne sax ay politiciens lañ moom taxul ñuy wax. Ñu doon wax ne Pape Alé Niang du journaliste, yorul carte sax presse. Tey noo gisee seen wax jooju?
Pape Alé Niang journaliste la de. Ku ne la yorul par carte presse waxul dëgg de. Pape Alé Niang ISIC la génne, ISIC. Te ñi mu bokkaloon classe ñu ngi fii, Ndeye Mariam Ndiaye mii di def revue de presse bi ak El Hadj Malick Ndiaye ñoo di bokkoon même promotion ISIC. Pape Alé Niang ko jàng la, dafa jàng ba am bac ba dem université. Man maa ko jiitu université Cheikh Anta Diop, mais moom ñëw na fa, defe naa ni sociologie sax la doon def foofu. Ku jàng la, nekkoon na ci lycée bi nekk Ablaye Sadji bi nekk fii ci Tëngéej, foofu la jàngee. Boroom xam-xam la, taskatu xabaar pur et dur la, dafa def formation bi comme ñun niñ ko defee. Man moom école bi mu génne, man fi laa génne. Groupe Sud Communication ñoo créé ISIC. Xam nga ISIC mooy lan? Mooy Institut supérieur des sciences de l'information et de la communication. Professeurs yi jàngale CESTI, CESTI bi nekk université fi gars yi génne, même professeurs yooyu ñun ñoo ñu doon ñëw di ñu jàngal ñun. Babacar Touré, yàlla na Yàlla yërëm ko, moo créé école boobu ci turu groupe Sud Communication. Pape Alé Niang journaliste la de, ku la wax ne du journaliste waxul dëgg. Bon, léegi nag man li may wax ci moom mooy Pape Alé, am ñu koy wax Baye Alé Niang. Man mi maa ko tudde woon Baye Alé Niang ndax dañu doon toog fii defante, may def journal, muy def revue de presse. Ma xam ci moom jom, nit ku am jom la Pape Alé. Man seetiwu ma ko, waaye woo naa soxnaam, woo naa soxna si, defal ko, ñaanal ko Yàlla, ne ko muñ leen, et cetera, et cetera. Pape Alé bu génnee nga waaw nga waxal ma ko ne ko woo naa leen, et cetera. Xam naa ni soxna si wax na ko peut-être. Mu nekk sama xarit, Pape Alé sama xarit la, ndax li ko waral mooy sama soxna man su ko gisee da koy tooñ naan ko Maodo nangam, lu ne la ko yekk, naan ko sa jëkkër ji du dara, et cetera, et cetera. Alors c'est important. Te man sama jabar journaliste la, mi ngi Walfadjri encore une fois. Donc mu ñoom dañuy faral di waxtaan lu baree bari, mu naan Pape Alé woo na ma, et cetera. Donc loolu laa xam ci moom, xam ci moom détermination. Te tamit Pape Alé nit la koo xam ne kii lu mu jàpp jàpp na ko, lu mu bàyyi bàyyi na ko, xam naa ci loolu. Te it neexul a tiital, neexul a xoqatal, te lu mu xas na dina ko def, dina ko def. Loolu laa xam ci moom. Waaw, mu nekk na Sud FM ay at yu bëree bëri, jaaru fi, daf fee nekkoon, am ak ñun jàmm, mosu fee créer benn problème, di nit ku baax. Léegi nag taskatu xabaar yi, waa CAP, muy coordination bi nga xam ne ñooy taskatu xabaar yi, ak waa SYNPICS, ñëpp jàpp nañ ci, bàyyi nañ ko, jox ko liberté provisoire. Maintenant, ce que nous voulons, nous en tant que presse, mooy ñu defal ko total, enlever lépp lu nekkoon ci ndoddam, ba noppi tamit joxaat ko passeport am, parce que moom nee na li tax liñ ne moo tax ñu jàpp ko ci, kenn laaju ko ci dara, ay problème de sécurité. Pape Alé dafa mën a taal réew mi? Pape Alé waxu fi loo xam ne lii mën na taal réew mi quand même. Ñun nag en tant que presse ñi ngi ñaan autorité ci kaw, man maa ngi leen di ñaan ci sama kaddu, nañu dégg sama baat bi, ñu bàyyi xale bi mu dem liggéeyi, nekk ak soxnaam. Voilà, la vie continue.
Mais ba léegi nii dañuy taxaw ci foofu noonu, ndax est-ce que gisoo ne xoxotal lañ ci jublu? Ndax gis nañ ni fi mu ne nii journaliste yi ñu bëree bëri dañuy wax dañuy journaliste mooy këtëram tey jii nii nekk loo xam ne tey jii nii quatrième pouvoir quand même, ndax tey jii dañuy wax ni ñoom dañuy def influence ci biir réew mi ak bitim réew yëpp, ndax nit ñi ngi leen bàyyi xel. Pape Alé Niang ko xam xam nga ne live am moom ñu koy seetaan day bëri tubarkalla. Léegi est-ce que ne woon ni ci xoxotal lañ jëm, mooy jugee nañu ci Pape Alé, ñoo ngi jéem a xool yeneen journalistes yi nga xam ne tey jii nii dañuy wax te ànd ñoom, maanaam li ñuy wax maanaam du lu nguur gi lu mu bëgg. Tey jii est-ce que newut ne ci loolu lañ jublu pour bëgg a wàññi faagal doole journaliste yëpp?
Ah non, mënuñu wàññi doole journaliste yi, parce que ragal baaxul, góor du ragal. Yow li nga war a wax, wax ko, bàyyi nit ñi ñu commenté yow say. Ah non, absolument. Xam nga ragal góor du ko def. Wax naa lii rek, nit ñi wax rek nga ni dootuma waxati, loolu ku am fulla doo ko def. Beneen bi ci tegal tamit mooy rien n'est éternel sous le soleil, amul lu fi nekk ba yomal xiyam, Yàlla rek moo fi nekk ba faw. Nguur gu mu mën a doon ak loo bari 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 doole, ab jant dana ñëw nga jóge fi. Alxuraan nee na kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Yàlla daf ñu défier daal ci suuratu Rahman ne li wóor te wóor mooy yéen ñëpp a fiy jóge ba mu des man, muy man, muy yow, muy président Macky Sall, muy réseaux sociaux yi, ñun ñëpp dañuy dem. Rien n'est éternel sous le soleil. Kon ñun ñëpp dañuy dem, leer na. Léegi nag mënuñu xoqatal benn taskatu xabaar, qu'il soit l'autorité. Xoqatal mooy la xoqatal mooy tax ba information jotee doo ko def. Li bon mooy wax luñ la wax loowul, wala nga def diffamation, wala nga taqal nit koo xamul. Sëriñ si Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, sama sëriñ ba, day faral daan faral, rahmatullahi alayhi, dafa daan faral di wax ne li gën a garaaw ci àddina mooy, moom sax dafa ne loolu bëgg ko, mooy nga atte nit ki te xamuloo ko. Xam nga ñu ngi atte Pape Alé naan du taskat. Waaw, ñi ngi atte.
Waaw, nangam ak nangam. Léegi ñi ngi atte Pape Alé Niang ne du journaliste. Man mii dañ may atte na ma nangam nangam nangam. Mais problème bi sax mooy président Macky Sall, Pape Alé Niang dalal na ko ci 2STV boobu, maa ngi ko toog di ko seetaan. Bi mu koy dalal, Pape Alé Niang da ko doon jàppale sax ci interview ba, ndax booba dañoo sonaloon président Macky Sall. Waaw, booba kenn ñi mu ko woon a ñeme. Pape Alé jël responsabilité am, invité président Macky Sall. Booba le président actuel était dans l'opposition, te le président Macky Sall doon kaas. Loolu jaadu woon la pour mu kaas ko, parce que booba fi ñu bëggoon a jëmale réew mi baaxul. Absolument, parce que boobu président Macky Sall dañ ko doon jaay doole, buntu xatal ko, Yàlla jàppale ko. Te tamit président Macky Sall la mu doon xeex en 2011, Sénégal yëpp di ko xeex, lu jaadu woon la. Te président Macky Sall xeex na ko, dem na place de l'Obélisque, dem na fu ne. Yooyu nag ñu invité ko ci toog wax ak moom. Pourtant bi ñuy wax ak président Macky Sall, jox nañ ko télévision bi mu wax lu ko neex. Dem na foofu sax, dégg naa ko foofu muy wax naan arithmétique de Abdoulaye Wade mooy 1 plus 1 égale 1. Macky Sall la ko wax de, mais mu ne l'arithmétique mathématiquement c'est 1 plus 1 égale 2, mais pour Abdoulaye Wade moom ñaari mandat yi égal benn mandat. Te loolu bi mu koy wax, mi ngi ko doon wax ci télévision yi. Donc loolu yaakaar naa ni ñëpp seetaan nañ ko. Pape Alé moo ko dalaloon. Loolu dañ ko ci waroon a sant, gërëm ko ci. Loolu nag mooy l'équilibre. Xam nga man loolu mooy sama problème. Barki démb laa toog fii wax lu baree bari lu baax ci Macky Sall bi mu woo daara yi ci sikat jàngalekat alxuraan yi. Man invité woon nañ ma, demoon naa, mais la fa président Macky Sall wax lépp dama ko apprécier, tàcc ko, ñëw ci rajo bi ne Macky Sall na nga koy sant di ko gërëm, dem 2S wax ko fa ne vraiment defal na daara yi, dimbali nañu, te Yàlla na ko Yàlla jàppale. Te pourtant Macky Sall ñu baree bari defe nañu man dama ko contre, te pourtant ba mu defee li nga xam ne lépp lu leer la, dama ñëw ci Sud FM ci ndékki li wax ko ak ñoom Nicolas Mbacké si la expliqué. Bi ñu wàññee njëg yi, bi ñu wàññee njëgu denrées alimentaires yi, dama ñëw ci rajo bi ànd gouvernement bi ne leen gouvernement bi li mu def, ku la wàññil dërëm sax sant ko, gërëm ko. Sant Fofana di sama xarit, ministre Fofana di nit ko waaw di sama xarit, di nit ku baax, ne lii dañ ko ci jàppale, sant gouvernement bi ci activités yi muy def ak action yi nga xam ne mi ngi koy defal askanu Sénégal pour changer dundu doomu aadama yi. Te pourtant loolu bi ma ko waxee, kenn ñëwul tàcc ma ne ma wax nga dara président Macky Sall. Tey moo wax, boo waxee leneen tey ju naqari la ñu saaga la. C'est-à-dire que le Sénégal léegi nag guur day yemale ku ko tagg ak ku ko xas, mais mënuñoo xoqatal benn presse, mënuñu fee wax lu tiitloo nit ñi kenn, parce que gënuñu nu judd, gënuñu nu ndey, gënuñu nu bàyyi, dàq ñu noo jàng, te liñ jàng-jàng nañ wër ëpp jël woon ko ay bu dee léegi rek wërsëg nag Yàllaa koy joxe, ndax inna Allaha, Yàlla ci boppam mooy yarzuq man yasaaw. Am na sax fu mu waxee ne da koy wërsëgal ba noppi nag daal ci teg bi xayri xisaabin. Loolu nag bari na ay tawil yu ci am. De toutes les façons, même bu dee loolu xoqatal nañ ci jublu, ça ne passera pas, voilà.
Mais ba léegi nii ci mbirum Pape Alé Niang la ñuy taxaw, ndax Pape Alé Niang génn na keroog ba mu génnee si guddi gi def na live, ndax mel ni mu ne Macky Sall bu amoon jigéen gu ko mën a dimbali ji, maanaam ju ko wax, ndax bari na ñu jàpp ci kaso bi ay doomi jàmbur yoo xam ne defuñ dara, ñu ngi leen place sous mandat de dépôt, bàyyi leen foofu depuis ay weer, ku ci mel ni Ousmane Diagne, ku ci mel ni Papito Kara, ku ci mel ni Cheikh Omar Diagne, ku ci mel ni tey ji Abdou Karim Xrum Xaax ak ñeneen ñoo xam ne du yàggul dara, Fadilou Keita mi nga xam ne moo bokk ci Ousmane Sonko.